La ilaha illallah. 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 Borom baax la ilaha illallah. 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 Borom baax la ilaha.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin. Nahmaduka ya man awdahta lana subulal hidaya wa nusalli wa nusallim ala man arsaltahu saidan wa mubashiran wa nasira wa daaxiyan ila laahi bi isni wa sirajan munira wa alal ashaabi hajarol awtaan lasina hajarol awtaan yabtaquuna min allaahi fadlan wa ridwaan. Ñoo ngi sant Yàlla moom mi nga xam ni moonu tegtal Muhammad mi nga xam ni moonu gindi yóbbu nu ci leerug dëgg. Teg nu ci subulal hidaaya, yoonu njub. Mu ànd ak saxaabaam yi nga xam ni gàddaay nañu, wàcc fa seeni alal, wàcc fa seeni lépp ngir diine. Nu war a roy kon ca ñooña. Lan moo taxa ñu def ko? Yabtaquuna minallaahi fadlan wa ridwaan, ngir sàkku ngërëmal Yàlla. Léegi nga ni kan mooy Baay Faal? Baay Faal mooy ak taalibe. Ak taalibe nag, sëriñ bi waxan na la lan nan la ab taalibe di mel. Maam Cheikh Ibrahima Fall it jàngaloon na la lan moo di ak taalibe. Ndax Sëriñ Tuubaa dala ni sifaatu saadixil muriidi bixtisaar arbaxatun nasamtuha xawfa ixtiraar. Mooy la melow murid saadix day waaye la naa la ko ci ak gàttal. Mu ne la ñeenti melo la. Ba ca jëkk, asidqu fi mahabbati sayqi abad. Asidqu day dëggu ci bëgg ab sëriñam faw. Asidqu fi mahabbati sayqi abad. Su mamtisaalu amrihi haysu warat. Topp mu jàpp ay ndigalam fu ndigal rote rek mu daal di jàpp. Wa tarku lixtiraadi mutlaqan walaw bi baatinin. Mu bàyyi nag di gaaral ndéem ndigal rot na doontelee lu biiru la. Ndax sëriñ bi wax ba noppi, li mu wax biire na ci yow, nga ne ah, sëriñ bi day daa xamul jamono bi, waaye nangam ak i nangam. Murit saadix wërta def noonu. Moo tax mu ne la wa tarku limtiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alay fi ma qad rawo. Mu ne wa maxahoo ànd ak zalabu lixtiyaari li usni sànnihi bila inkaari. Mu ànd ak rékki nag ak tànnam moom taalibe bi li usni sànnihi ngir ak rafetam njort ci sëriñam bila inkaari ci lu dul ak weddi. Mu ne fa kullu man jamaha haasa sifaat min al muridina fa yuriku sixaat. Waaye nag bi mu la ko waxee nag, mu dellu ne la fa innal murida saadiqa ira isa arada lintifaau Fi sayxihi yaxidu annahu waasitatun baynahu wa bayna rabbihi. Nee na murit saadix su fekkee bëgg naa jariñu ci sëriñam, day fas ci xolam ni sëriñam bii daal diggal la ci digganteem ak boroomam. Kon Baay Faal noonu la war a mel. Kan mooy Baay Faal? Maam Cheikh Ibra Fall jàngaloon na la ko ca ba sëñ Fallu Mbàkke ñëwee ci moom, ñu ne ko kaay wuyu Fal sëñ Fallu. Mu ne a Fallu lay saa moom? Ñu ne ko waaw. Mu ñëw raam nuyu ko, ni ko a Fallu lay, lu doon say tànk? Mu ne ko man de Baay Cheikh, damaa ñëwoon tey jii bëggan nga jàngal ma ak taalibe, ndax xam naa ni yow am nga ko. Mu ne ko waaw. Mu ne ñokket, ne ko xaar ma ma ñëw. Daal dem wàcc ko fa. Sëñ Fallu toog ba naaj wi di ko jot, ne ko ah sëñ bi, te ngaa jóg, dof bi kat fàtte na la. Mu ne ah dama noon xaar ma ma ñëw. Ñu mujj ko mbaaral. Bi añ jotee ñu indi añ, bu indi kafe jotee ñu indi ko, mu toog fa. Bu indi reer jotee ñu indi ko, mu toog fa ba muy ñetti fan. Cheikh Ibra doog a dellu siwaat ci moom, raamaat nuyu ko, ni ko ah Fallu laay, nga ne lu doon say tànk? Mu ne ko man de bàyyi Cheikh, damaa ñëwoon ngir bëgg nga jàngal ma ak taalibe, ndax xam naa ni am nga ko. Mu ne ko ah Fallu laay, lii ngay jàng si danga koo mokkal doog a ñëw? Ni ko ak taalibe moom lii rekk la, buñ la digalee nga def, buñ la teree nga bàyyi, fuñ la bàyyi fekk la fa. Ni ko ak taalibe lii rekk la. Kon ak taalibe loolu rekk la, topp ndigal bàyyi tere. Ndigal nag Sëriñ Basiru Fall alxuraan dafa wax ni lëndëmuk fajar la, day gën di leer rek. Bàyyi ndigal lëndëmuk timis la, day gën a lëndëm rek. Sëriñ Cheikh Fall Mbawar ne ndigal mi ngi moom ni fas wi nga xëy dañ koy yeew, yafal ko, defar ko ba mu suur, ñu tàggat ko ba mu tàggatu, ñu yóbbu ko ca course ba dawal ko. Bu ñibbisee, bu rawee daañu ko teral, bu rawul daañu ko teral. Nee na waaye fas wi féq nangu ndigal, yaa ngi koy xool ci bu ab ramaas aman ñu yegsi, daal ni jóg leen dañuy ramaas, jóg leen dugg ci oto bi. Nee na yow mi dégg ndigal daal di waaxu ñëw, da nga naa bismillah, jël sa tànk bu la neex jiital, dugg ci oto bi toog. Waaye ki gàntu ndigal buy dugg ci oto bi dañu koy bëmax, du xam ban tànk lay jiital, du tala wax bismillah. Kon ndigal mooy li am solo. Li nga wax nag ni maam Cheikh lu ko indi ci Serigne Touba, loolu saa xam bëriwu ca, waaye day jële naa ci sama baay, mu jële ci maam Baara Diop waxtaan wu Cheikh Ibra Fall doon def gébb bisub talaata, ba mu koy def ba yëgle ni Alxaaji Malick Si day ak ruwam génn na àdduna. Am ku ko ni moo kon tiijaan yi naka seen pexe? Mu ne ko ah waaw, Cheikh Ahmad Tidiane Serif mi moom yoon yi ba mu demee nu ñu defan? Ñu ne tekk muy leen noon maag sëñ Bamba dikku nu fi ngir maasale ay tarixa, dañ fee dikk ngir sëriñ Bamba ni ma wool nit ñi, wax leen dëgg, wan leen dëgg, ñu wax leen dëgg, ñu ñëw ma wan leen dëgg. Ni ndax jaamu yàlla gi naar fiq gi daf cee jaxasoo si. Mu ne te baykat bi xàmmee jëmb ci toolam, jëmb bi da koy lëjal sonal ko, da ko fay jéem a teel a jële. Baykat bi ko xàmmeewul nag te jëmb mooy jëkk a màgg dugub, day dagg dugub ji déeg fi jëmb bi. Bu demee bay góob dana wàññi góobam te dana lëndëmalub toolam. Loolu moo nu fi indi maag sëñ Bamba. Ne ko ndax naar fiq gi, boo demee ci jàkka naar fiq yaa nga ca, boo demee ci jàngum alxuraan mi naar fiq yaa nga ca, boo demee ci loo dem rek, boo demee ci koor gi naar fiq yaa nga ca. Looy def ñu ànd koog yow, nañ ko doon defee àndan koog yónnent bi. Bu ñëwee ci moom ni ko yow lañu gëm, buñ jógee dem ca naar fiq ni ko dañ leen di mokke rek, waaye nun gëmunu leen. Mu ne loolu nag moo tax sëñ Bamba ni ma wool nit ñi ñu dikk, nga wax leen dëgg, ñu ñëw ma wan leen dëgg. Am ñu ne nag nun duñu topp sunu moroomum jaam ne nun mu dinu jiite. Loolu moo indi sababas xàjj ko bi. Ginnaaw nag dañuy tënk rek di jàll.
Ndax moom maam Cheikh Ibrahima Fall dafa wax ne laysal fuhulu bi kasratil xuwati innamal fuhulu man malakat nafsuhu indal xadabi. Nee na déet kartan, déet mbër ci bari dooleeg bari kartan. Ñu ne ko Fall luy mbër? Mu ne mbër mooy ki nga xam ne day mer ba noppi moom bakkanam ba du def lu muy réccu. Kooku mooy mbër. Mer ba noppi mën a muñ. Kooku mooy mbër. Mu ne laysal aqlu bi kasratil kalaami, déet am xel ci bari ay wax. Ñu ne ko Faal lu dim xel? Mu ne ki am xel mooy ki jël alalam jiital ko ci bàmmeelam. Kooku moo am xel. Nee laysal faqiiru bi sababil adami. Nee na déet ak ñàkk ci ñàkk am ay naari góor ki gëléem ki ay dinaar. Ñu ne ko lu di ñàkk? Mu ne ki ñàkk mooy ki nga xëy dem nan yowmal xiyaam ñu réglé ba yeggal na ko amuloo aw yiw, kookaa ñàkk te foofa la ñàkk amee solo. Nee na laysal jamaalu bi usnil badani, déet ab taar ci yaram wu rafet. Ñu ne ko Faal lu di taar? Mu ne ki amub taar moo ki xel lu rafet lay jëf, lu rafet lay yéene, lu rafet lay wax. Kooku moo amub taar, looloo dib taar. Léegi nag moom maam Cheikh Ibrahima Fall ku bëgg di ab taalibe aw meloom ngay doxale, jëfe ndigal bàyyi ay tere, jëfe ndigal bàyyi ay tere. Xiini Baay Faal yii li ñu daan tëgg bu jëkk bu ñuy sikkar mooy ku fi jëkk gën, ku fi jëkk gën. Noonu lañu daan tëgge sikkarus Baay Faal. Léegi lañu ko soppi dóor ay sabar. Sëriñ bi nag ba mu la waxee sëriñ ba yeggal dala ni wa wajabat taatu man yax foo rasool sala alayhi man bihi yax boo bisool. Ki ñu war a topp te war koo topp mooy ki nga xam ni xeñtu na yónnent bi te topp ko te wii ci sunna. Ndax dala ne rajaa u jannatin bila taaxaati bi sunnatil maahi kuróorun yaati. Nee na yaakaar àjjana ci lu dul jaamu Yàlla ci sunnas Muhammad, ku ko def war nga sa bopp, te war gi nga war sa bopp dana ñëw bu ëllëgee. Lii ñuy wax nag naan ci kuy julleek ku dul julleek kuy julleek ku dul julli, ku dul julli fa ca Sëriñ Tuubaa yegg ki wax nit ñiy wax yegguñu fa. Ndax moom yegg na ci ne man tabasama fi waj i taariki salaati faka annama hadama arkaanul kahbati. Nee na ku muuñ ci kanamu ku bàyyi julli mel nga ni ku màbb ñeenti koñi Kaaba ak Makka ga. Mu dellu ne man nakaha bintu taariki salaati xataxa maa baynahu wa bayna laahi. Nee na ku takk doomi ku dul julli mer nga ni dagg nga sa diggante ak Yàlla. Kon su waxee loolu ba noppi yëkkati doomam soxna Ummi Mbàkke may ko maam Cheikh Ibrahima Fall, kon xam nga ni boolewu ca Baay Fall. Ko wax loola ba noppi te ab catholique bu góor mën a takk, munta takk jullit bu jigéen, mu wax loolu moom ba noppi yëkkati doomam ju jigéen soxna Ummi Mbàkke may ko maam Cheikh Ibrahima Fall, xamal na leen ni kon kii bokkul ca loola. Doomam yi fi nekkit ñu ci bari yëkkati nañ seen doom may ko ci Baay Faal yi. Doomam yi fi nekk ba ci sëñ Sooyi bu Mbàkke mii nga xam ne bind na téere wax lu nekk ci ku dul julli, yëkkati na doomam may ko sëñ Moodu Aminata Fall, te mu wóor ko ni bu yeggee këram dootu julli. Kon ñooñu boolewuñu ci Baay Faal. Baay Faal nag nekkul ci sëqal kawar rekk, nekkul ci soli sagar rekk, nekkul ci def tilimal saw yaram ak lu ne. Baay Faal dees koo war a roy, waaye wërta roy ci kenn. Baay Faal dafa war a baax, yiw, nangoo joxe, nangoo tarbiyewu. Ndaxte nii ñuy def sikkar bariwaane ko boo ko noon tey illa laa faal ji lu ko ci indi du la ko wax.
Te Baye Daam Njaay moo ma wax ci gémmiñam ni ma illa laa faal ji li ko ci indi, nee na bi Sëriñ Tuubaa di ñibbi si di jóge ci géej gi, Cheikh Ibra di ko gàttandu ji, la ñëw fekk baara njine yi fi ñu nekk. Mu ne leen: "Waaye yéen, lu ngeen def fii?" Ñu ne ko: "Nun de dañuy yenu." Mu ne: "Ah waaw, bu ngeen yenoo ba ngoon, ki ci ëppale ñaata lay am?" Ñu ne ko: "Ah, léeg-léeg ki ci ëppale dana am ñetti fiftin." Mooy leen: "Ah, man de damaa bëggan ngeen bàyyi seen yen bii te ñëw ànd ak man, dama am sama ku may gàttandu ji." Daal di yëkkati, ku ne mu yëkkati ñetti dërëm jox ko. Ku daa am ñetti fiftin nga yëkkati ñetti dërëm jox ko. Muy leen nag: "Topp leen ci man, lu ma wax ngeen wax ko." Mu jiitu nag naa laa ilaha illallah. Ñoom it ñuy wax loolu, laa ilaha illallah, di ko wax nag ne di ko wan fu nekk, di ko wan ni man maa ngi koy wax. Bu nee laa ilaha illallah faal, loolu moo indi illallah faal ji. Baye Daam Njaay nee na ma foofu la jóge. Ah, léegi nag ginnaaw dañoo nekk ci ay yitte te wax ji dañu koy gàttal, ah, nan ko jéem a gàttal foofu rek te fexee xam nag kan moo di ab sëriñ. Ndax Sëriñ Tuubaa dani: al adabal adaba sumal adaba wa huwa an tabara umman wa abba wal amma wal amata wal aqul kabir wa sayqa inna sayqa bil birri jadir. Nee na teggin daal, teggin mooy nga topp sa ndey, topp sa baay, topp say baay tëx, mooy baay bu ndaw, topp say bàjjan, topp say mag, te topp sa sëriñ, ndeem sëriñ ba mi ngi ci ak topp Yàlla. Bu sëriñ ba nekkee ci ak topp Yàlla, nga topp ci moom. Bu sëriñ ba nekkul ci topp Yàlla, nga bàyyi ko te seeti kuy topp Yàlla, nga topp ci moom. Ndax nee na isbaana jahran annama suyooxu haasa samaanu julluhum fuxooxu. Nee na bir na feeñ leer naññ ci ni li ëpp ca sëriñ yi jamono jooja ay fiir lañu. Nee na te duñ jéem a ràññetle farata ak sunna, te boo toogan fi ñoom tudd ku baax, doonte xam nañu baax ga ca moom sax, dañuy mer. Ku mu doon nag, boo toppee sëb sëriñ, nga xool ba xam kooka ci ñii sëñ bi wax la wala bokku ci. Waaw. Ah, ngeen jéggal ma nag ci wax ji, ndaxte gëj naa ci téere yi. Te it xel mi neexal na ba muy gone, waaye neexatu, ndax mag ñi dañ ne ab nopp bu cab létt jiitoo masala, masala dootu ca neex a dugal. Te samay nopp létt yee ci bari, loolu mën naa indi fàtte. Ñaareel ba it, dafa am boroom xam-xam boo xam ni bu masaa wubbi téere, Yàlla mayoon na ko xel mu day muur benn paas bi ba jàng paas bi ba noppi, lu ko mooy ñaar yépp lay mokkalandoo. Loolu nag su amee mu jekk ba yàgg, as ndaw romb ko, ngelaw li jël ay yére, mu seen pooj bi, geesuwaat pooj bi, xool ko, jóge ci mënatu la mokkal yaari bind, ndax bàkkaar boobu mu def. Ma yaakaar ne nag li tënk sunum xel xañ na awra jigéen yi nu dëkkee gis mën na koo tënk. Ngeen baal ñu àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Maanaam li nga wax ne 20 fani koor gi, 20 fani koor gi, Sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye moom la ko Yàlla jagleel, Yàllaa ko ko sédd. Ndax bis bu nekk Yàlla dafa sàkk koo xam ni moom la ko sédd. Ay baayam a ngi fi woon, ay magam a ngi fi woon, te kenn musu koo gis. Ba moom mi ko Yàlla wan mu gis ko. Yàllaa ko ko sédde, ndax 20 fani koor gi mu xalaat ne 20 fani koor gi lu murit am ci la ko, moo tax mu am ko. Loolu moo tax mu di ko màggal. Yàllaa ko ko sédde, dencal ko ko fa. Mel ni ni mu sédde Sëriñ Bassirou Fall alxuraan, bés bi Sëriñ Touba gërëm Cheikh Ibra. Ay baayam a ngi fi woon, ay magam a ngi fi woon, ñépp a ngi fi woon, te moom la ko Yàlla sédd. Ku nekk ak bis bala Yàlla jagleel. 20 fani koor gi dañ koo war a fonk, ndax lu nu am moo tax. Ndax Baye moo saaka dani mas nay xibaar ak jébbaloom bay wax ne Yàlla mi ko moom moo ko ni Bàmba moo la moom, raase ko jox ko say pexe, tegtal ko yoon wa am murit di aw baraw pexe marit ba am ngërëm bari murit te doo turee di tax. Mu dal di dem Tayba Dakar ngir dégg Bàmba di fa xaar, seet na Sëriñ Tayba Dakar ci njàng lay xamee pexe. Ba mu tuddee ba mu tëddee Mu tëdd ba guddi listixaar, ba mu xëyee ba tisbaar, Sëriñ Maxtaar Turé fa jaar, leeram nga woon ko ay pexe. Maxtaar Turé nga yori joor, yenu ko jëm Mbàkke Kajoor, Cheikh Bamba yónni ko ca buur, Cheikh Ibra topp cay pexe. Ba gis fa Cheikh Adama Guèye, sànni mbiram daldi ko ngoy, mu wan ko Bamba mbër mu rëy, sëriñ mu xam mu daldi fa mbiram joxe. Sëriñ mu wax ko tegtalee fa moom, sëriñ bi wax ko la fa moom, mu xam ni gis na ko ko moom, mu daldi fa mbiram joxe. Mu sóobu far ba jiitu leen, Bamba ni kii ëpp na leen, leeram gu rëy gi wër na leen, fu mu toll xool bii nux nuxi. Léegi nag ci 20 fani koor googi ci lañu gisee, ci giseek saayir, ci giseek saayir. Léegi nag bi mu ko defee 20 fani koor gi, sëñ Cheikh Fall Khady Gueye Yàllaa ko ko sédde, mu di ko def. Sëñ Bassirou Fall Fall alxuraan it Yàllaa ko sédde bis bii, ndax moom it li tax muy màggal bis bii dane ah tàmbali yomb na waaye yeggale moo jafe. Yeggale nag ba am ngërëm, kon bis bi Sëriñ Tuubaa gërëm Cheikh Ibra dinaa koy màggal. Mu ne tàmbali yomb na waaye yeggale moo jafe, kon nag ki tàmbali ba yeggal ba ñu gërëm ko, bis bi ko Sëriñ Tuubaa gërëm danaa koy màggal. Yàllaa ko séddi bis bi moom itam. Waaw. Baax na kon. Ñoo ngi jégglu rek ci lu ci dëng. Ngeen jéggal nu ko te xam ni xel day jaxasoo. Waaw, lu ci dëng it nu sante ko Yàlla rek. Jërëjëf.
Siyaara bu baax a baax, di siyaar sunu baay fi jot a jaar, xam daanaka liñ jot a misaal yi dégg nañ ko te fas yéene koo jëfe. Maanaam ak doxinu Baay Faal. Doxinu Baay Faal bokk na ci bàyyi lépp lu bon, tey jëfe ndigal, tey bàyyi tere. Loolu bokk na li gënal sëriñ bi. Ñun tuut tànk yi de nañ bokk maanaam di gëstuwaat njàngalem Cheikh Ibra Fall. Maanaam njàngalem Cheikh Ibra Fall de jàpp naa ne moom képp ku ci tënku ci doxinu Baay Faal doo boo ko déggee moom mooy lépp a def, moom dafa ëpp def lu bon moom kon moom mooy li misaal moom lépp a def nag ëpp naa def. Ak Baay Faal tënku ci njàngale ak sëriñ bi. Ak Baay Faal bu sëriñ bi wootee nga njëkk fa te mujj fa di jëf maam te tey nangoo joxe addiya bu wér a wér ci Baay Faal. Nan wattandiku ci loo xam daanaka ci tu maam day loo xam day xaw a nuru tooñ sëriñ bi. Am loo xam day xaw a nuru tooñ sëriñ bi. Maanaam kenn ku nekk war nañ wattandiku maanaam ñuy yeb yoonu Baay Faal di ko jaare ci yow, ñuy yeb yoonu Baay Faal di ko jaare ci yow. Ak Baay Faal de képp ku xool toogaayu Serigne Cheikh Jëmb Fall ba ci Mbàkke de xam na ni moom mag kenn du yeb yoonu Baay Faal bu jaar ci moom, parce que moom da la ko fa bàyyi mooy ndigalu Serigne Sidi Muxtaar Mbàkke. Bu ko sëriñ bi doon guddi guddi bul fanaan ca foofu, yaakaar naa ne ak jëm bi du fa yenn ba fay fanaan. Ak Baay Faal de nañ ko dellu jàngiwaat kat ci ni maam seen njàngale maam Cheikh Ibrahima Fall mu njàngale sëriñ bi. Ñuy wattandiku bu baax ne kat Baay Faal du ci colin, du ci guddali rasta, du ci loolu. Ak Baay Faal lu ñu jëf la ci biir, ak Baay Faal lu ñu jëf la ci biir. Te ñu wattandiku kat ne di tuddoog Baay Faal te ku yëpp yoonu Baay Faal jaare ko ci yow lu mën a ñàkk la. Moom di ñaan sëriñ dool ñu dimbali zaahiran wa baatinan ci barke Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla ñu maam Cheikh Fall Fall ci barke Cheikh Ibrahima Fall. Fall la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall.
Kon asalaamaaleykum Baye Pape, ñoo ngi am mbégte bu baax a baax ci yitte yi ngeen di dox, muy lépp jëm ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi, ndax waajtaayu bis bii nga xamante ni bii mooy 20 fan yi weeru koor bi, di bis bu am solo lool ci yoonu murit. Kon bu fekkee Dagg ngeen seen yitte yépp di ci dox ay jéego pour bokki taalibe yépp jot ci. Wax dëgg Yàlla, yéen a ngi liggéey liggéey bu matale sëkk. Yàlla ngeen ci dajee ngërëmal Maam Cheikh Ibrahima. Wax dëgg Yàlla, bis la boo nga xamante ni bii bisub jullit yépp la. Kon war nañoo gën a yeewaat yitte yi bu baax a baax jëm ci, te lépp la ab donga man nga def ko ci. Xam naa yéene ji lañ ciy dugal rek, waaye fekk nga fi ay ngànt ci wàllu, xam naa saraa ci laaj yooyu ngay laaj, waaye nag ñu dugal ci yéene ji rek. Nga dugal ci benn laaj ci tàmbali waxtaan wi, mooy lan moo di ak Baay Faal. Xam naa loolu ci nun daal lëpp ci nun misaal ko, waaye liñ ci mën a indi rek ci ak leeral ci dégg gi nga xam ne nun moom lañ ci am, mooy Baay Faal li sëñ bi waxoon ci ab murit rek moo cay dellu. Moom ku ko bëgg a doon dëgg la, murit moom képp ku nam suñu borom, waaye nag day yell nga jébbalu di leen digal ci murit yi ñu la koy jox nga di ko jëfee. Kon damaa defe ni ak Baay Faal it mooy dangay dellu ci ñoñ waa kër Maam Cheikh Ibra, joxe ca sa bopp bu wóor a wóor a wóor. Bi ci desit mooy ñu lay jox ndigal nga di ko jëfee. Bi ci desit mooy Baay Faal bu boobaa dafay nekk aw melo, waaye dafay nekk jikko. Ndax bu ñu delloo ci ak Baay Faal, kon dañ koy delloo ca saaba ya, ndax saaba ya ñooy ñu jottali wan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi lislaam wàccee ci moom. Saaba ya wër ko, nangoo xeex, nangoo joxe seen alal, di teewlu lépp luy ndigal lu yonent bi joxe, ñu jóg jëm ca. Kon loolu mooy dellu ci ak Baay Faal rek. Baay Faal moom amul lu dul déglu ndigal, bu ko déggee jóg jëfe ji ko. Ak Baay Faal a ngoog. Ku baax ki toujours danay wax ni Seex Mbawor yal na fi yàgg te wér lool, ndax doom moom defe naa képp ku ko laal weex, kum laal it nga weex, te kenn mënatu koo soppi. Ndax ba mu tàkkee ca taal ba, jaar ci matt, wàcc ci këriñ ba àgg ci doom, fa la yem. Mooy lu ko laal lu nekk da nga weex, lu mu laal da nga weex. Lii ngay misaal ci dëgg-dëgg lu di ak Baay Faal, léegi dafa dem ba képp koo nga xam ne ak nangu sax landi na ci moom, doonte demul jébbalu ci ñoñ maam waa kër Maam Cheikh Ibra, foofee mu fay yëngoo ci ak nangu dëgg, Baay Faal lañ koy jox. Bu boobaa turu Baay Faal lañ koy daal di jox. Kon Baay Faal lu am solo la, te kon day daal di dellu ci li ma misaaloon rek mooy fokk nangu gi da cay am, jëfe ndigal gi da cay am. Kon Baay Faal xëy na dégg tur wi yomb na, waaye dëgg dëggi Baay Faal lu yéeme la. Ndax dégg naa ku baax ki mus na wax ni Maam Cheikh Ibra lu ëpp ci fere yi dañuy ñëw ci ku baax ki di ko misaal wàllu léeg-léegi jamonoy dox ba ak ñàkk a déggoo tuuti, wala ak kii dox ci diggante njaboot gi ci biir kër yi. Bi mu woo Maam Cheikh Ibra di ko laaj lu tax moom ñëwul ci wàllu googu fere yi ñëwee di misaal njaboot gu am ak yëngu wala ñàkk, maanaam la ko Maam Cheikh Ibra misaal mooy nekkin wa, mooy lépp lu mu am bokk kook ñoom balee nag la mu am. Ma ne nag loolu képp ku ca dellu ak ku ca sax jàmm am ci jamono. Ndax bàyyi laat mos naa wax ni ñaar rek kay tee déggoo ba tax di xuloo, mooy xëccoo njariñ wala daraja. Kon buñ dellu woon ci ak Baay Faal, lépp loo am nangu koo bokk nit ñi, bàyyi leen ak lañ am, Nangoo doon seeni jaam, di leen liggéeyal te lañ bëgg te Yàlla tax, te seenu woo ci ñoom lenn luñ lay defal mbaa fuñ lay yóbbu. Bu aman ci jamono jàmm rek ngay dégg, ndax lëj boo fi dégg mënta génn la bàyyi laa waxoon rek, mooy xëccoo njariñ wala daraja. Kon ak Baye Fall moom dañ koy delloo ca saaba ya rek. Saaba ya daal nañ joxe woon seen bopp yonent bi, bu leen woo ñu wuy ji, mu laaj leen seen alal ñu joxe ko, mu tuurloo leen seen deret ñu tuur ko ngir diine. Moo di ak Baye Fall rek. Baye Fall daal mënta weesu déglu ndigal, bu ndigal jibee nga jóg jëfe ko. Ak Baye Fall foofu la tënku ci leen ci jot a xam, ndax la di ak Baye Fall moom ump na nu, waaye xam na ni daal lii moom mooy dalil ji nga xamante ni bii moom mënta ñàkk ci biiru Baye Fall. Bi ci des nag nga xamante ni bii Baye Fall la koy làmboo, mooy lu mel ne woyof ak it nangoo jëfe ndigal ak doon yam ak ñépp, mbaa nga féeti leen kaw sax, nangoo wàcce sa bopp te jëmmi Yàlla ji tax. Ak Baye Fall it moo natt boppam ci liggéeyu Yàlla ci jaamam yi. Lépp lu ñuy wut dañ koy wut ci liggéeyal suñu borom ci jaamam yi. Lu ñu am nangu nañ koo jox jaam yi te Yàlla tax, nangu nañoo nekk ci suufi jaam yépp te Yàlla tax, ndax defuñu ko ngir bëgg dara, defuñu ko ngir wut ca daraja, defuñu ko ngir da nga leen a not, defuñu ko ngir dañoo amulub juddu wala dañoo amulub xam-xam. Am nañ ko teg lépp fi suuf, dem wute ko ngërëmal suñu borom. Moo tax damay wax ni bari na loo nga xamante ni bii ci jamono mi ngi xew, waaye nag buñ déggal ak Baye Fall de te jëfe ko dina am solo lool, ndax bari na luy xew ci jamono ba koo gis sax bu ngeen amee ak wuute tuuti rek, maanaam ma nga lay tuumaal wala ma nga lay xeeb, waaye jamono moo demee noonu. Toppe gi nga xamante ni bi tamit Baye Fall da koy toppee muy lu am solo lu mënta ñàkk. Léegi doomu aadama yi dañuy dem ba wax ni yett yi na fi jóg, mooy bu kenn joxee ci ndigal, bu kenn joxe gàllankoor ci nit ki ci la bëgg a jëfee, bu kenn yilifati kenn. Waaye danaay wax man ni ñi wax loolu sax waxuñu dëgg, ndax ñoom ki leen wax loolu, ñoom ki leen digal loolu, ñoom kon mooy seen kilifa, moo leen jox ndigal. Ki leen ni na ngeen weddi kilifa, na ngeen weddi ndigal, bu kenn dox seen digg ak la ngeen bëgg, kooku ay seen kilifa ñoom. Te kenn du kenn ku dul seytaane, kenn ku mënta ñàkk kilifa ci kaw suuf amul. Képp koo gis rek am na kilifa, képp koo gis ak dundam am na ci lu mu koy jeexal. Te danaay wax ni nag képp koo nga xamante ni bii toppewul, boo sañoon gis ko topp ci yow. Boo toppewul, toppe nag ka ko bëgg, kon fokk mu ka bëgg ku ko topp nag fokk mu toppe ji. Kon mbir mi lépp mi ngi nekk ci nangu ndigal, déglu ko te dem jëfe ji ko. Lii daal moo di ak Baye Fall ci li nga xamante ni bii suñu wàllu xel mu gàtt, xam naa peeg nañ ko ci, ndax ku baaxit daana ko wax, daana wax ni sëñ Modou Aminta ndeysaan mos na ñëw fii Madrid, daanaka booba wuute na ak léegi, ndeysaan, yal na Yàlla dolli ay leeram.
Amiin.
Daf ko mos a misaal, mu ni ñett yi moom doo ko fekk mukk ci ab saadix. Fekk boobu Madrid la ñëw ndeysaan, nii ma bàyyi li fi te yëpp dem ca hôtel ba di ko muy wëlbati ko. Ndeysaan mu ni ñett yi doo ko fekk mukk ci ab saadix. Mu ni ab saadix doo ko fekk mukk mu woto à la brosse. Nee na ab saadix doo fekk mukk ak ceen ci baatam. Nee na ab saadix doo fekk mukk ab lam ci loxo. Loolu toog naa sëñ Modou Aminta misaal ko. Sama sang bu baax baat di misaal lu am solo ci loolu yi ba tey nga laajal mu ci dëgg-dëgg lan moo di ak Baye Fall. Borom Mboor day wax ni nuru nuru li nga bëgg a doon te jaaroo ca yoon wa koy tax a doon. Comme tax a dem ba Colobane jënd fa sa mbubbum soldaar sol ko, bu weer dee ba ñuy fay soldaar ba da nga xam ni tenue bi am ko taxul doonub soldaar. Mu ni te numéro ba nga xamante ni bi moom la soldaar bay amee du tax nga mos koo am. Kon mbir mu nekk nag ku ko bëgg da ngay jaar fa ñuy jaar ba doon ko. Mooy li ma waxoon ci njëlbeen gi rek, Jébbalu ji ci ñooñ maam Cheikh Ibra ñi, di déglu seen ndigal ñu la koy jox, ngay jóg di ko jëfe. Léegi da nga ñëw fekk fii benn daamar bu taxaw, ñu bëgg a dem rek nekk fa. Nee na ñuy jëkkante daamar ja pour yéeg ca pour dem. Nee na daamar joojee am na fa benn barab buñ fa bàyyi, mu di benn place buñ fa bàyyi boo nga xam ni kenn néewul kenn bu ca toog, binduñu ca bu ci kenn toog, te ña ngi ko fa bàyyi. Te ñiy jëkkante daamar ji jëppit ak di yéeg dem rek lañ bëgg ak place lañ bëgg, te am na benn place bu kenn toog, kenn ñàkku caa toogloo kenn, te kenn du ca toog. Kon place boobee ñu fa bàyyi rik, waaye ka tax ñu bàyyi ko fa, bu ñëwee na ma sëkk place ba, te mooy doon sa borom. Kon Baye Fall a ngoog day am cër bu moom ak lu yëngu bi bari bari nag, ak lu coow li bari bari nag, wàccukaayu Baye Fall lay doon. Ndax li ma wax léegi rek mooy comme léegi ak nangu akub jëf, léegi doonte yaa ngi féete fi beneen barab di ko fa jëfe, doonte doonoo Baye Fall, li koy waral defoo ko, du tee ñu tudde la ko. Kon daanaka maanaam loolu ci Baye Fall la daal di dee. Daal di gis ni kon daanaka loolu day daal di dellu tënk lu baree bari. Xanaa liñ ci soññet mooy bis bi daal nañ ko gën a jox yitte rek. Nañu ñaan it daje ci ngërëmal Sëñ Tuubaa Maam Cheikh Ibra. Ndax it seenu daje ci kaw suuf bu amul woon dara du ko jar. Am na looy laaj it ni sax ñoom maanaam luy Maam Cheikh Ibra, kuy Maam Cheikh Ibra. Loolu xam naa moom dañ ci doog lu ngar, ndax suñu borom fa muy waxee ni man danaa bind ba bind lu ngeen xamul. Ndax comme Maam Cheikh Ibra moom moo takkook Sëñ Tuubaa ba kenn nattalewu ko, ba ñu yaakaar ni bu ak xam amoon ci Sëñ Tuubaa moom lay doon, ñu laaj ko mu ni lépp sa ndax di taf ci guy la xam ci maam borom Tuubaa. Kon mase nun ñi nga xam ne nun la maam Cheikh la dagg ci weyam wàcc ko, nun eggunu fa ci maam Cheikh la ak diggam ak Sëñ Tuubaa. Kon nun ci xame, nun ci xame nun. Kon loolu moom la saaba yi daan wax, ñoom ñooma nun nu na, ñoom daal ñooma nun nu na. Waaye danaay wax ni ndox mu seey ci sukar de dana naqaree xaajale. Ndox mu seey ci sukar, sukar su seey ci ndox dana naqaree xaajale. Te Sëñ Tuubaa, maam Cheikh Ibra moo jël jëmmam ji seeyal ko ci jëmmi maam borom Tuubaa. Ndax suñu borom nam ko soobee mu wàcceel nu yonent bi. Léegi jaare ko ci wàcce ko, wàcce diine ci moom. Ñëwaat daal di ni yonent yi mu doon yónni yépp nag, muy nangami yonent, ci Muhammad mii laa ko yemale. Ah waaw, ndax suñu borom daa lott ci wàcce Muhammad ca Makka ak Madina, ba mu soob ko mu delloosi ko ci Tuubaa ak Njaaréem, muy Xaadim Rasuul. Suñu borom da cee lott. Ah, suñu borom daa lottaat ci Seydina Omar, mu dellusiwaat doon Seydina Omar ca Makka ak Madina, ca Tuubaa ak Njaaréem wala ca Mbàkke Kajoor. Dafay am mbir yoo nga xamante ni bi mbiru xëy bu la, luy sew sewaan la yoo nga xamante ni bi doo ngay xamuñu ko, seen yoon nekku ca. Waaye daal nañu xam ni mbir mi lenn lee de, barke Cheikh Ibra Fall. Li tax nag jàpp ci liggéeyu Cheikh Ibra bi gën a wér, bari na fa suñu borom wax ni képp koo nga xamante ni bi leel nga benn tibu ñam ci biiru woy xiif, ma tabaxal la kër ci àjjana. Kon ñoom bu fekkee seen lépp nangu nañ koo delloowaat ci jëmmi jaami Yàlla yi te Yàlla tax, kon wax dëgg Yàlla daa mel ni dégg nañ xisa ba. Danaa koy waxi nag toujours loo nga xamante ni bi damay wax ni suñu dégg kon moo toll foofa. Man damay wax ni buñ delloo dëgg dëgg mbaa nu dégg xisa ba ak Baye Fall, kon dañuy wax ni Baye Fall mooy sangub sang si, ndax xisa la bu wér. Ñu waxtaan nun dongo yi, may wax ni bu fekkee dégg nañu xisa ba, dañuy wax ni kon Baye Fall mooy sangub sang si, ndax addis la boo nga xamante ni yonent moo ko mos wax saaba yi. Dégg naa dañu mos di dox ci àll bi ba yàgg, ba mu naaj lool, ñu dem ci genn kër di dallu. Léegi bi ñuy dallu nag, léegi benn gàtt bi ñu yoroon, ñu lottal ko pour war koo waajal pour xéewloo ko. Léegi nag ci saaba yi nga xam ni ba tey ñu ngi indi doxinu Baye Fall, ci Baye Fall ni mu bëgg a sàkkoo ngërëmal suñu borom ci jaamam yi mu bind. Léegi saaba yi kenn ku ne daal di jël yitte, maanaam ñi ci des ñëpp dallu, nga jël coono bi yow, ñi ci des dallu. Kenn ku nekk daal di wax ci saaba yi, kon léegi toog leen, dinaa ko fees.
Léegi defar ko. Keneen ni déedéet, kon toog leen, man ma dem wuti ndox, ñëw lewanal ko, lewatal ko, defar ko ba mu nite. Yonent bi ni leen kon toog leen, may ma taxani. Saaba yi ni ko yaa Rasulullaah, nun duñ la bàyyi ngay taxani. Léegi kay toogal rek, nun daan defar lépp. Yonent bi déggal lim leen wax pour rek nu man cee dégg ak Baay Faal ba tey. Mu leen duma toog, damay dem taxani. Ndax mépp mbooloo mu ànd, ka nga xam ne moo taxaw ci saytu seeni mbir ak seeni aajo mooy doon seenub sang, te duma nangu ngeen di sabab sang. Waaw, moo naan foofu nag dama fiy delloo laaj bi ci yéen laa koy jëme. Waaw, kuñ fi gis ci kaw suuf yitteem yépp di taxaw ci aajo yi doomu aadama yi, jéem a xam lañ yittewoo pour mu def ko, ku mu doon? Ndax nan déglu bu baax li yonent bi waxal: du ma nangu ngeen di sama sang, ndax ku taxaw ci yittey doomu aadama yi yaay doon seenu sang. Waaw, ku fi taxaw ci yittey doomu aadama yi, dox seen digg ak seeni aajo ba lépp lu ñu yittewoo nga taxaw ca, jël sa wërsëg nangu leen koo jox te Yàlla tax. Ndax moom rek lañ fi gis, wax dëgg Yàlla, yitteem yépp ak xam-xamam ak wërsëgam yépp mu nangu koo delloo moom ci jaamu Yàlla yi. Moom mu sañoon ñépp dañuy toog ca kër ga fa mu gën a féex, mu nekk ca naaj wa liggéeyal leen te Yàlla tax. Waaye nag loolu it, fayuk suñ borom gi ak fayuk Sëñ Tuubaa mi tax ñuy liggéey, danaay wax ni toujours li nga xamante ni bi Sëñ Tuubaa lim diggee du ñeme bor daa amuk pay. Lépp loo nga xamante ni da koo diggee ci ëllëg, misaal mi fii lay feeñe ci àdduna. Ndax danaay wax ni nekkal Sëriñ Tuubaa li ko tax a neex mooy saa yoo àndeek jëmm ba yàgg ngeen xàjjali ko, nga dem wuy ji wooteeb Sëñ Tuubaa, nekk ci ndigalal Sëñ Tuubaa. Jëmm joojee la fa bàyyi woon dem ci leneen mbaa feneen, lépp lu mu fa baaxle dana ko yanu indi la te doo ko laaj. Kon nekk ci Sëñ Tuubaa rekk wóor.
Waaw.
Kon yal na nu Maam Cheikh Ibra gàttandu.
Waaw.
Tamit mën naa wéy.
Waaw.
Dinaa koy wax ba benn mbokk taalibe mosuma woo di ma laaj sax, yow damay dégg ci say wax toujours baatu yal na nu Maam Cheikh Ibra gàttandu. Ma ni ko waaw, loolu de mën naa ko leeral. Niñ koy leeral nag day tënku ci baati wolof yoo xam ne misaal bi boo ko déggee da nga xam ni gàttandu lu am solo la. Gàttandu dafa am solo ci kuy dem, ndax boo xoolee tukki bi sori, yoonu sori, taq te lëndëm, gàttandu da caa am solo lool, te kuñ ko def nga yëg ko. Ma ne ko gàttandu googu may wax ci Maam Cheikh Ibra, misaal mi rek laa la bëgg a jox ci ni mu mel. Mooy tey ku namm fu sori te am pas-pasu nag dem fa, daal di sóobu yoonu dem fa, di dox, di dox, di dox, di dox, di dox, di dox ba yóbbal bi mu yoroon mat te eggagul ca fam nam. Muy dox, di dox, di dox ba àll bi lëndëm lool. Muy dox, di dox, di dox, di dox ba dugg ci àll boo nga xamante ni bii néewaati na sax mu xam yoonu dëkk bi mu jëm fu mu toll ci biir àll bi. Muy dox, di dox, di dox ba yàgg jant bi toll ci lang di so. Mu nekk ci digg gott boo nga xamante ni bii yoon wi sax fu mu jaarati ba jëm ca dëkk ba xamatu ko. Te fenn fu nekk ci àll bi nag, njanaaw yi nga xamante ni bii mën nañoo lor doomu aadama ña nga fay yëngu. Léegi doomu aadama ji taxaw foofu nag, yaar la boole, mooy boole na jàq ak jaaxle akub tumuranke akub coona. Léegi foofu nag mu taxaw di xalaat moom nu muy def ak fii mu toll ak fa mu jëm. Léegi ku dëkk ca dëkk ba gaare benn Mercedes ciy tànkam ca kër gam jëman, ni ko yéegal ma yóbbu la, maa ngi nii ca kër, ca dëkk ba laa jóge te fa laay dellu. Loolu ku ko am da nga xam ni gàttandu lu neex la. May wax ni nag bépp donga boo gis namm na ca Maam Borom Tuubaa, te lu waay gàtt gàtt ab yëg-yëg maa nga gàttu xam-xam, da nga xam ni Maam Borom Tuubaa ak Maam Cheikh Ibra Fall ñoo dëkkaale. Ndax dañu ni ak bëgg fu mu am dëgg-dëgg, bëgg ga ak lam bëgg ñoo dëkkaale. Te kenn ku nekk loo gàtt gàtt xam-xam, xam nga ni bëggu Maam Cheikh Ibra ci Serigne Touba faat na ci ku dul Maam Cheikh Ibra. Kon da lay wóor ni ñooñu ñoo dëkkaale. Kon ku namm ca Maam Borom Touba daseeg Maam Cheikh Ibra, xam nga ni Da nga àgg ca dëkk ba, te da nga àgg, boo eggee da nga fa fekk loo foogul woon, ndax dafaa dëkk. Kon gàttandu, ma ne ko foofu laa koy dugal toujours, mooy ki nam, ki bëgg a dem. Ndax it bi ma ci misaal mooy ngomment yooyu may misaal ci àll bi, mooy léegi ñi nga xamante ni bii yàqu nañ ba yàqule ba yàqe, wër la ndomba, di la xoqatal, di la tiital. Ñooñu mooy ngomment yi may misaal ci wër la wet gu nekk, di la xoqatal, di yëngu ci àll bi. Mooy loolu. Mooy bi ci demit, mooy yoon wu lëndëm wu tàq wet àll bi, mooy foofu lay toll. Day dem ba jamono fenn fu nekk ñu naa la fa la. Te du doon fépp mukk, du doon fépp fu fokk da ci am foo nga xam ne fa lay doon, am ci foo nga xam ne du fa. Waaye kenn ku ne taxaw naan, ni ko sëñ Moustapha Saliou mu baax mi misaal, kenn ku ne taxaw naan mënum lëm, te boo demee ca lëma doo fa fekk toquk lem. Kon koy mooy loolu ci àll bi ba tey. Kon moo tax daanaka may ñaan gàttandu googu, yàlla na ko maam Cheikh la def ñun ñii ci bis bii nu sóoboon, nga xam ne mooy xetlikaayu ñun donga yi, yàlla nañ ci tasee ngërëmam, te yàlla nañ ci gàttandu ban am ci lan bëgg, tamit amale ko nañ ko bëggee. Ñoom ña tax ñu di ko amal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sant bu baax a baax, tey jégglu nag, xam naa wax ji xaw na lott nañ ci lool, waaye nag yéene ji rek moo ko lal. Kon xam naa ñoo ngi sant bu baax it yéene ci seen pësteef ak it yitte yi ngeen di dox jamono bu nekk jëmale ko ci bés bi. Kon yal nañ ci tasee ngërëmal maam Cheikh Ibra, yal nañ egg ci bés ba te dundal ko na ko Cheikh Ibra ak sëñ Tuubaa bi maam Borom Tuubaa.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Bismillah, bismillah, bismillah rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi siyaar. Te ñaan suñu borom boo leen jégal, boo leen dimbali ci barkeb sëriñ bi. Am dongay tey daje woon fi ngir waxtaan jëm si waajtaayu bisu maam Cheikh Ibra Fall bi. Dongay di si nam na bi kem niñ ci jot a teewlu. Waaye lan mooy Baye Fall? Moom mooy maanaam mooy maam Cheikh Ibra Fall daan jëfe. Loolu mooy Baye Fall, ndax maam Cheikh Ibra Fall, bu ñuy wax Baye Fall, ci moom lañ ko xame, ci moom lañ ko déggee. Kon nag ni mu daan jëfe, loolu lañ mën a jàpp ne loolu mooy ak Baye Fall. Sóobu gi nga xam ne moom la sóobu woon, jébbal boppam sëriñ bu mag bi ci ndigalal suñu borom, ni ko sëñ Moussa Ka misaal, ndax benn bis dafa woo sëñ Moussa Ka ne ko: "Sëñ Moussa, kaay ma wax la li ma booleeg sëñ Bamba, nii may ànd ak sëñ Bamba kat, suñu borom boobu moo ma ko digal." Nga xam ne wax nañu ni mooy wër googu mu daan wër sëriñ bi ba gis ko. Nga xam ne wax nañu sax bi muy jébbalu si, wax nañ ni taalibe yi ñoom maa leen jàngal ak taalibe, waaye man Seydina Jibril moom ma jàngalu taalibe, ndax nii may def Seydina Jibril moo jiitu woon di ko def, ma topp ci moom di def ni doon def, waaye ñoom comme gisuñu ko, man lañ gis, kon ci man la ñuy roy. Waaye mooy maanaam daal li mu wax daal dëggu la ci moom, mooy dafa jóg daal di wut ku ko àggale suñu borom, te muy dëgg ci moom tamit, di jëfe ndigal, di wattandiku ay tere, ci koo xam ne nag ki ko digal xam na li muy def, xam na li mu dul def. Maanaam loolu tamit mooy nu Baay Faal war a mel, mooy maanaam ni Cheikh Ibra daan def, mooy maanaam nit koo xam ne dafa jóg daal di wut suñu borom te muy dëgg ci moom. Te tamit li nga xamante ni baa mooy dox diggante nit ki ba tee ko àgg fi mu jëm, mooy oyo bi nafsi yi mu tàggoog moom, mooy nasadu googu seytaane, bakkan, bànneex àdduna. Maanaam kon moom ni mu daan jëfee, loolu lañ mën a jàpp ne lii moom mooy ak Baay Faal. Léegi nag moom mi nga xamante ne moom moo ko daan jëfe fa mu ci àgg, ndax roy moom bu nuróowul ak piir it dañuy roy jàmbaar bu la tax la ginnaaw ba nga xamante ne waa ndigal yi ak tere lépp dafa tënku nag ci ni ko suñu borom digle. Ndax Sëñ Tuubaa du digle ci bakkan, du tere ci bakkan. Te maam Cheikh Fall mi ànd ak moom tamit dëggal na ànd googu, ak nag lu ko Sëñ Tuubaa mën a digal rek ak lu mu ko mën a jural dana ko def. Ndax nit ki moom lu mu xamul du ko wut, te lu muy wut tamit te àndu ci ak sart yi nga xamante ne baa moo koy maye du tax mu am ko. Ndax comme dafa misaal Sëñ Musaa Ka ne ko kat, kaay ma wax la ni may boole Sëñ Bàmba, suñu borom moo ne ma Sëñ Tuubaa moo la moom, raasi ko nga jox ko say pexe. Tegtal ma tey maanaam yoon bi nga xamante ne baa kuy muritu di wut dara, yoon wi nga war a jaar. Ba mu ñëwee, kon loolu dañuy xam ne moom loolu kii suñu borom di waxal moom, kooku xam na li muy def, ndax aarif bilaay moom du def ci làmbatu. Te boo gisee tamit Sëñ Tuubaa mi nga xamante ne bi baa Moom xam na saayir xam baatin. Bi mu ñëwee ba topp tànk sëriñ ba agsi ci moom, sëñ bi di ko mu ko: "Yow loo tax a jóg?" Mu ni ko: "Man de damay wut suñu borom moo ma tax a jóg, dama bëgg ko yegg ci Yàlla te ko xam ne dana ma ci mën a yeggale." Bañ ca waxantee ba nga xamante ne suñu baa xam ne ni kii nag moom kii di ñëw di moom xam ne li ko tax a jóg nag, ca lañ ànd ba sori, ñu waxante fa lañ fay waxante. Waaye bañ fa jógee, ñi nga xamante waa la fekkan ci kër sëñ bi, nga xam ne kenn ko ne yaa nga doon wut Yàlla di def sa kem kartan loo xam ne moo la koy may. Waaye ba mu sóoboo nga xam ne daan nay wuteeg ñoom ci jëfin ak waxin ba coow la nar a xumb, Sëñ Tuubaa ci boppam moo leen ca teel a dimbali, ndax moo ni leen maanaam kii kat leeram gu réy gi na ngeen xam ne wër na leen, ndax moom fu mu toll xool bay nux nuxi. Maanaam am na sax ñoo xam ne daan nañ ko yedd ci wàllu ni muy jëfee, ni muy waxee, ndax ñooña foofu la seenu xam toll, waaye moom ak xam dafa jéggi moom lañ xam, ndax aarif billaay buy ñëw di wut Yàlla moom xam na fi muy tegu tànkam ba noppi nag nar koo xettali aw mbooloo di ko jàngale. Kon xam na moom ni ñu ko, ndax ñu bari ñu ngi woon sëñ bi, waaye dafa am loo xam ne mën naa manqué, mooy waman yu'azzim hurumaati llaahi. Kon nit ki mën nay jàng aaya yoo xam ne bés bu mi ngi koy jàng di ko, waaye dëgg dafa mel ne ba tey leeragul ci moom li muy jàng. Bokk nag koo xam ne moom dafa ñëw xam li nga xamante ne ba moom aaya ji li muy tekki ba noppi di ko jëfi sa wet. Moo tax Sëñ Tuubaa tey leen cee génne leen nag, na ngeen xam ne kii moom nag leeram gu réy gi moom wër na leen, ndax moom fu mu toll xool ba ñëw noxoñ, ndax aslamtu nafsi te suñu borom rek tax dëggal gi tamit daf ci am solo daal. Ndax Yàlla moom amul waxtu, amul guddi, amul bëccëg. Te boo xoolee ni mu am na benn bis ñu koy misaal ci yow Fall di da nga natt asaka, mu ni ah Fall yi doom nu natt asaka, ñu ni ko asaka daal mooy da ngay jël 10, juróom-ñeent yi nga jël, benn bi nga jox Yàlla. Waaye comme moom ak xamam jéggi na foofu, mu ni leen loolu ku leen ko digal? Ñu ni ko borom risaala de moo ko misaal. Mu ne ah, mu ne ñu wax loolu de ñoom nee nañ. Mu ni buur bu toll ne suñu borom ngay séddoo moom di ko ëppale. Ñu ne ko ah Fall léegi nooy nattee asaka? Mu ni man damay jël lépp jox Yàlla tey la jël suñu Bàmba, ndax xam na ni benn bi ni mu lewee Yàlla ni la ko fukk ñu lewee, waaye suñu borom da ko fa teg ne maanaam nag lii moom bu ngeen ko defee léegi lii nag yéen a ko moom leewal leen, waaye nag ana kuy jaayantewaat xam ne lii lépp sama yërmande la, su ma neexee ne leen jël leen benn bi te jox ma juróom-ñeent ñi. Moo tax maam Cheikh Fall daan tibbaat ci juróom-ñeent ñooñu di dolli Yàlla, xam ne kat maanaam ko xam jëf ji boo ko gisee kon jëfi aarif bi laay la. Suñu borom ne amul waxtu, amul bëccëg, ndax ni mu daan liggéeyal Sëñ Tuubaa, ndax bi mu dikkee fekk na ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa di ko defal kem fañ seenu xam toll, waaye yéen doo liggéey fanaanee rot moom moo ko fa xewal. Mooy liggéey bu àllarba jotee nga jox sëñ bi, bu dibéer gis nga sax jàngkat Alxuraan yëpp ñu si bari noonu leen defal, mooy daal àllarbay sëriñ bi, bu kii nga demaat ci sa, te Yàlla moom amul waxtu, amul bëccëg. Ndax Sëñ Tuubaa mii nga xamante ne amul guddi, amul bëccëg, ni ko Cheikh Abdoulaye Mbacké waxee ni neelawi guddi bi fi Sëñ Tuubaa jógee lañ ko tal, waaye ba fi nekk kenn talu ko ci misaal, ndax moom amul waxtu, saa su nekk mi ngi ci li koy jariñ. Maam Cheikh tam noonu du liggéey Sëñ Tuubaa, mooy joxewul lii am lu mu ci des, daa fomm lépp joxe. Kon ni muy nattee asaka, ni ñu ko waxee ci asaka ji ba tey, moom ni muy jëfee ci cëram ba tey noonu la, mooy amul guddi, amul bëccëg. Saa bu lii jeexee ma nga ca dee, bu jaakaar ni nii dem ni ba léegi nag moom noppalu war dafa jot comme tëdd nelaw, moom mu daal jógati. Bu dee loo xam ne la dañ koy tiwoo, ma nga ca def lépp loo xam ne la waa kër gi ak kër sëñ bi dañ koy tiwoo, mu koy def te Yàlla rek tax. Kon maanaam moom ni muy, kon loolu leer na. Kon loolu ku dul aarif bi lay xamu ko. Te tamit doy na ci nga xam maam Cheikh Fall mooy yow boo yow na la Sëñ Tuubaa doo jëkk, ndax Sëñ Tuubaa mi nga xam moo la gën a xam Yàlla, gën laa xam yonente bi, gën laa xam saari, gën laa xam baatin, moo was moo sa woo Cheikh Abdou Karim Touré ne ko woo ko ba mu ñetti yoon, mu jël loxoom teg ci noppam ne ko ci bëtam ne ko Abdou Karim Touré, na nga xam ne loo mën a gis rek Ibra Fall raw na, loo mën a dégg Ibra Fall raw na. Kon yow bu la kenn dul yow Sëñ Tuubaa war naa doy moom mi nga xam ne xam na Yàlla, xamul yonentam te ni kii raw na. Léegi nag ñi nga xamante ne baa mooy way topp ñi dañuy def seen kem kartan, ndax ñiy roy yonente bi taxul ñu mel ne moom. Saaba yi dañu ànde woon yonent salaam mooy jéemuñu koo xam ak jéem a xam def moom daal li ñu jéem mooy lu mu ñu digal dañ ko def, lu mu tere dañ ko bàyyi. Nit fu mu dugg fa lay bagage bi dugg, bu ëllëgee fu yonent salaam dugg ay saabaam danañ fa dugg ñu dëggal. Bu ëllëgee tamit ñun ñi xëy na yàgg Sëñ Tuubaa Mbàkke ak ku dëggal fu mu dugg da nga fa dugg, ndax ñun ñooy ay bagage am. Kon maanaam mooy njébal goo xam ne maanaam amatul nag looy réservé waat ci biir. Te tamit nag ndax coow lu bari, wax ju bari, loolu day tax ñoom bés bu ñu xëyee di génnee ay mbóot, di génne war a nangam lii, loolu duñ ko def.
Ndax lu ñu weddi ak Baye Fall, weddi ko sëriñ, weddi nañ suñu borom lu ko raw, te taxul bés bu xëyee mu wane ci asamaan ci lu tax dañuy xam ne ñëpp dañuy tiit, xam ne lii kur Yàlla mënoo ko, da leen a bàyyi rek. Kon am na yoo xam ne moom daanaka nit koo xam ne jàngul, tarbiyewul, bu dee borom xam-xam bakkanam sax féragul, xamagul maanaam pexe iblis, tëwagul dara, di jéem a xam mbirum aarif bi laay, kooku tuut na ci moom daal. Waaye nag Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom xam na saa xam baatin, moom xam na ne Cheikh Ibrahima Fall mi moom bokkul ak moom. Kon diggante kuy weddi Baye Fall ak nangam ak Baye Fall ñi jërëjëf dina war ak nangam ak nangam, comme maanaam fañ jëm moom kenn ku ne say bagage nga fa yóbbale, muy biir bàmmeel, muy ëllëg yemal xiyaam, kenn ku nekk defal li nga gëm te bàyyi keneen tam def li nga xamante ne moom la gëm. Sëñ Tuubaa daal mi nga xamante ne moom lañ àndal, ànd ak maam Cheikh Fall, gëm nañ ko, doy nañ ko. Keneen kum doyul nag yow sa mbirum bopp la. Ñun maanaam taluñu loolu. Weddi Sëñ Tuubaa, weddi maam Cheikh Fall jeexul, ndax bu ñu weddi suñu bopp lu ko raw. Maam Cheikh Fall li tax mu dem Ndar, loolu jàpp naa ne lu yomb la, ndax ci ndigal Sëñ Tuubaa rek lay doon. Maam Cheikh Fall dara tax koo dem Ndar lu dul ndigal Sëñ Tuubaa. Bu ko Sëñ Tuubaa yebal Madagascar fa lay dem, bu ko yebaloon si Boxutaan fa lay dem, fu ko Sëñ Tuubaa yebal dana ko dem, bu ko yebaloon ci biir teen baat te lay dem di daanu ci. Kon loolu moom mooy loolu. Lu tamit maam jëm ci wàllu li tax sëriñ bi maam Cheikh Fall tuddi ko doom te tuddee maam Mor Jaara doom, ba tey bokk na ci rek ci maanaam aaye ji nga xamante ne waa nit ñi dañ koy jàng te lu bari maanaam xëy na jëfe gi day des. Bokk na ci maanaam mooy waman yu'azzim hurumaatillaahi. Kon la ca tegu kon moom da koo xam ba noppi di ko jëfe, maanaam bu ngeen warmaalee war may suñu borom ji moo gën ci yéen. Kon maanaam maam Cheikh Fall jàpp naa ne du tuddee sëriñ bu mag bi doom boppam ba di ko woo, di ko yónni ak di ko def nangam, kon loolu maam Cheikh Fall du ko def. Kon loolu yëpp bokk na ci ay warmaal. Kon loolu moom lu gàtt la. Kon maanaam daal ñun ñëpp ñu gën a tënkuwaat ci jëfe ndigal, wattandiku ay tere. Kenn ku nekk xool li nga xamante ni baa moo da sam xel nga def ko. Kenn ku daal ki jàpp ci ne mooy sa kilifa te doy na la, jëfal ay ndigalam, wattandiku ay tereem. Te Sëñ Tuubaa digal lu suñu borom digalewul, lu tere tam suñu borom. Waaye daal aarif bi laay daal ay mbiram di su ko luñutu ak di ko jéem a seet ak di ko jéem a nangam. Am na ñoo xam ne àgg nañ ci ñàkk xam ba li ñuy tuddee café Touba sax duñ ko naan, ndax am na si ñoo xam ne xëy na tur woowu ñu si tudd mooy tur tubaab yi, moo tax ñu yaakaar ne kat ñoom boo ko naanee nangam ak nangam dañ koy tuumaal, café gi day fort, jar gi day bari, nangam ak nangam. Te loolu lépp lu ñuy composé la rek, léeg-léeg day ëpp, kon léeg-léeg mu manqué. Kenn ku ne mas ngaa lekk ceeb wala dëxin loo xam ne dafa saf kaani, mais taxul nga ni man léegi man dootuma lekk ceeb wala dootuma lekk kaani, ndax xëy na benn jour dañ ko composé moo ëpp, bii nag moom mag gi. Am na ñoo xam ne nag xëy na dañ ci am ngànt. Kon maanaam kenn ku ne te moonte ku ci yónni sa doom ci bitig bi, li nga koy wax mooy jëndal ma wargaw nangam, jëndal ma ñambi nangam, te kon loolu seexloo ko. Kon maanaam am na yoo xam ne maanaam nit ki ay tolluwaay la rek daal. Waaw. Jëm ci wàllu fédération Baye Fall ñu misaal, ndax suñu borom moo nu ko jëkk wala sax moo ko jëkk a misaal, mais maanaam mu ko misaalee waxta si moom bi laa jamono wala tafaraxu. Te gis nañu ne nit ñi saa buñ booloo ci loo xam ne laa lu ci dëgg ci jub, su boobaa luñ munta taxawal amul. Waaye nag dafay am jëkk tamit loo xam ne dafay am mooy jaral dafay am solo jëkk mooy nangoo jaayante, ndax nit ñi xam nañ, waaye xam googu ñu si bari dafa am lu leen di xoxtal, mooy maanaam ah yow lii boo si duggee nangam ak nangam, lii sa xëy mi sa nangam lii jaral daal dafa am solo ci mbir. Jaral dafa am solo ci kon maanaam daayira fédération bu ñu ko misaalee ñëpp jàpp ci, bu ñu wootee ku man dem wuy ji, buñ laajee koo xam ne da ngaa am joxe, ndax maanaam day sëriñ bi day yaakaar naa ne day lépp loo xam ne laa yaakaar ne bu ñu ko defee muy dëppoo mbégteem rek war nañ ko def te suñu borom tax, ndax moom de daj na ci nitam ñëpp ci jullit yi loo xam ne laa neexul a daj, mooy jaral googu ba tey. Ndax mooy li ñu doon waxtaan léegi rek, muy jëm ci Baye Fall, lu jëm ci nangam ak nangam, mooy ñàkk morom Sëñ Tuubaa gi. Moonte dañ ciy jël benn tomb muy Baye Fall ak Baye Fall yeeg nangam ak nangam, waaye lépp Sëñ Tuubaa moo yéeme. Waaye ñoom ñi ngi lijjanti dèjà luy Baye Fall, luy Baye Fall, li tax ñuy julli nangam. Waaye li tax dégguma ba tey ñu li misaal ne waaw bureau ba ca Ndar moom li tax Sëñ Tuubaa rek julli fa wala nangam ak nangam, loolu bokk na ci kéemtaani Sëñ Tuubaa ak Baye Fall bokk na ci kéemtaani Sëriñ Tuubaa. Li tax néewuñu maanaam kaw ndox mi ni ñu ciy jullee, li tax lijjanti wuñ ko, Loolu bokk na ci kéemtaan Sëñ Tuubaa. Gaynde ni ñu daan booleeg Sëñ Tuubaa, li tax moom loolu lijjanti wuñ ko ba tey ji, loolu ba tey bokk na ci kéemtaan Sëñ Tuubaa, mooy Baay Faal gi, mooy bureau ba ca Ndar, mooy julli géej ga, mooy doju wiir wiir, mooy ni nga xamante ni baa ñi umpale diine bi nga xamante ni baa lañ ñëw Afrique, rawatina Sénégal, bëgg faa indi loo xam ne laaka dëpp wala ñu ba wax buñ koy indi sax ba pare jéemuñoo dox diggante nit ñi liñ bëgg gëm sax ba tey du am problème, ndax ba tey jii ma nga fa te tey la mbooloo ma gën a néew te kenn waxu leen daal. Waaye nag li ci gën a yéeme mooy nag léegi bu leen ko fi defee, waaye léegi Sëñ Tuubaa loolu mu wéete ci ñoom ba nga xamante ni baa moom daal li mu bëgg na taxawal moom taxawal na ko te jénn jëmmam te néewul kenn kaay xeex la ma, néewul kenn kaay xuloo ma. Li tax nit ñi lijjantee Baay Faal lijjante wuñ ko loolu. Léegi xanaa moom doog moom la Yàlla jaral ak yonentam, xanaa moom doog a jaamu Yàlla, mayam yooyu mu am nag moo rëy ba ak Baay Faal gi ak toq la ci géej Sëñ Tuubaa danañ gisaat lu leen lu dul lool. Lépp Sëñ Tuubaa moo yéeme. Sëñ Tuubaa lim bind ci ay xasida, bind ko ci ay ton, li tax nit ñi lijjantiwul loolu ndax gisaguñ nañ ci àdduna bépp ba mu daj ku bind li Sëñ Tuubaa bind. Li tax léegi ñoom waxuñu ne léegi nit ñi xam te dañoo tudde l'islam ñépp ci monde, li tax bind ñu ne Sëñ Tuubaa bind loolu xanaa yéemu leen. Li tax ñu dàpp ci mel ni mooy lépp Sëriñ Tuubaa Mbàkke moo yéeme. Dëkk bu mel ne Tuubaa ni ko Sëñ Tuubaa amee, léegi loolu ban dëkk nga ko gis ci àdduna bépp? Li tax lijjantiwul loolu ñiy sañ ci dëkk, li tax amuñu lu mel ne Tuubaa? Kon lépp Sëriñ Tuubaa Mbàkke moo yéeme. Léegi nag may yooyu nga xam ne ndax Sëriñ Tuubaa li mu bind kenn ñi mu koo nettali, ndax may yi nga xam ne moomee li nga xamante ne baa suñu borom da koo moom, nga xam ne moom ñëpp nangu nañ Yàlla ko moom. Lu ci nekk foo xoolee ci mbindum Sëriñ Tuubaa da nga gis fu Sëriñ Tuubaa bind ne suñu borom may na ma ko. Simaamul wara asri la dallaay fii di wa maaramtu min maalik min xaara bin andi, Sëriñ Tuubaa ko bind nosu mbindee fi fa suñu borom jox na ma ko. Loolu Sëriñ Tuubaa moo ko wax. Alxuraan ji ñuy jàng ak fu ñu ko mën a jàngee, Sëriñ Tuubaa moo ne suñu borom may na ma alxuraan, sana ma ko, jaay na ma ko, maa ko moom. Loolu ci bokk na ci mbir Sëriñ Tuubaa. Lim yeneen ñi bind loo xam ne li dafay bind ni suñu borom bind na nangam, te Sëriñ Sam Mbaye daan ko misaal, loolu waxuma la sax Sëriñ Sam, waaye dongo yi liñ ci yër dong ñi muñ ko nettali. Murid yi ñooy ki ëpp jaaxle ci Sëriñ Tuubaa, ndax ñoom ñi yër xasida yi gis nañ ni lii Sëriñ Tuubaa bi ñoom seen fit àggul ci mën koo nettali. Kon maanaam Yàlla su borom boole jéggal, boole ñoo dimbali. Waaye nag Sëriñ Tuubaa buñ ko xeexal, buñ ko xuloole, Sëriñ Tuubaa daal koy xeexal di ko xuloole mooy ci makarim axlaaq nga koy xeexal ci ngay xuloole. Ragal Yàlla, nangoo muñ, jëfe ndigal, watandi ko ay tere, bul tooñ, bul fayu tooñ, te ku la tooñ nga jégal ko. Loolu mooy lañ ci teewlu woon tey. Xam naa ñoo ngi jégal lépp lu ci dëng te balu ñëpp àq, tey ñaan nag li ñuy misaal ngir bëgg ñu bokkoo jariñoo ñun donga yi koy wax ak ñi koy dégg, Yàlla bu ñu ci gën ëpp njariñ. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah. Faal yaa ka baax Faal kenn nga. Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi siyaare mbokki taalibe yëpp te di leen nuyu te di leen jaajëfal ci jéego yi ngeen dox. Di leen it tontu ci lan mooy Baye Fall. Baye Fall moom day kenn dong, dara roxu ko, ndax ki nga xamante ni mooy kenn te dara raxu ko mooy ki nga xamante ni képp kuy wut njariñ ku ne ci moom nga war a tàbbi, ndax moom njariñ yëpp du ko wër. Ki nga xaay kuy wut njariñ daa war a ñëw ci moom, sàkk ko ci moom, am ko ci. Ndax daanaa dégg ca sama kilifa ga muy wax ni ak Baay Faal royukaay la. Baay Faal dañ ko war a roy. Baay Faal fu mu nekk fu ne
War nañoo xam ni kat kii ab Baay Faal la. Warul di jëli fenn, dañuy jël ci moom di ko jariñoo. Baay Faal fu mu nekk moo fa gën a war a yiw, moo fa gën a war a taalibe, moo fa gën a yaru, moo fa war a ëppi teggin, moo fa war a gën a mën a wone yoonu murit. Kon kooku ak royuwaay la. Ki nuy roy nag wërta nuroog kii roy. Ab Baay Faal moom dañ koy roy. Loola nag xam naa yi moom lañ lay indil ci lan moo di Baay Faal. Baay Faal noona la war a mel. Baay Faal njariñ la lu dul lore, te njariñ la lu ñuy jariñoo, te fu mu nekk fu ne day jariñee, di wone exemplaire ci taalibe yi, ñuy jàngate ci moom, di jànge ci moom. Kooku mooy Baay Faal. Li waral Baay Faal nag mooy ki nga xamante ni da ngay liggéey di ko joxe te moomoo sa dara. Ki moomut daraam nag, kooku fu mu mën a nekk fu ne, na xam ni fu mu nekk fu ne day jël alalam di ko joxe, di jël dooleem di ko joxe, di jël taam di ko joxe. Li nga xamante ni nag moom la Baay Faal warloo mooy yow mbooloo moo nekk gën caa sawar, gën caa nangoo joxe, man fa ëpp fa yitte, ëpp fa yar, ëpp fay teggin. Noona la Baay Faal di war a mel. Waaye saa wàcce fi yépp, saa boo ko bàyyee rek wàcc nga yoonu Baay Faal. Daanaa dégg sama kilifa ga di wax ni ab Baay Faal du tilim, ab Baay Faal du ñaawu làmmiñ, ab Baay Faal du waxee na la neex. Ku nuy roy kat dangaa war a yiwe, war a ami teggin, war a am kersa, war a baax, war a am aajo. Noonay la Baay Faal di doxe. Waaye jamono yi léegi ji léeg-léeg nga saraat ci doomu aadama yi nga xamante ni ñooy dox di wone melekaanu Baay Faal, te nan koy wone dëppoowut ak na ñuy doxe. Te Baay Faal ku sell la, Baay Faal ku yiwe la, Baay Faal ku baax la, Baay Faal ku ami teggin la, Baay Faal ku nangoo joxe la, Baay Faal ku nangoo liggéey la. Yoon wi loolee la làmb. Njàngat gi nag léegi daa yaatu ba nit ñi na ñuy doxe ci Baay Faal ak ni Baay Faal dëppoo daa bokku. Amaa nag ñi nga xamante ni ñi ngi jaxasoog sang si nga xamante ni ñoom lañ yaakaar, am na ci luñ ci xam, waaye ñu leen sori dana am lu la ci ump. Te it lu ci bariwaana nit ñi boo leen koy digtal fan koy féetale ak fa mu jëm daa bokkut, ba tax na yaatu ci xam-xam du mën a bari. Li jëm ci wàllu koor gi nga xamante ni ñun moom lañu Seex Ibra bàyyee, muy woor weeru koor. Ndax kat fi ko nit ñi teg ak fa mu tegu dafa bokkut. Bariwaa na ñoo xamante ni dañuy teggil seen bopp woor ni ay Baay Faal lan, maanaam yombal ko lool, te Baay Faal yombut. Ak Baay Faal yombut, ndax koo xamante ni 30 fan yi nit ñi um koor, buñ nee taafeer Nga warloog ñoom ay ndogu ba koor gi jeex, te ndogu lu ci nekk ëpp nay million. Kon loola yombul. Waaye léegi si ku jóg, boo lekkut, boo naanut, da ngay wax man a Baay Faal laa. Mel ni ak Baay Faal daa yomb. Ki nga xamante ni daa joxe boppam, joxe léppam, sax ci addiye di ko joxe, bu ndigal jotee mu jóg, fu ko ndigal fekk, bu tàbbee ci noppam mu takk ay bagaasam, bala faa jóge ndigal la daa jeex. Loolu daa yombut. Nit ñi nag war nañoo leerlu ak Baay Faal, wala ñu déglu ñu leen koy leeralal ban xam ne yoon wi kat ay caaxaan taxu koo jóg, yoonu liggéeyal Yàlla la. Ndax Seex Ibra Faal kat fa mu nekkoon am na ñu fa fekk, waaye la tax nag mu dem ba sës rëkk ci yaakaari jaam ñi, am na lu ko may. Ndax ba mu fay nekk kat soxlawutoon dara. Ibra Faal, mu ne ko Faal, mu ne ko fii kat loo fi amut yaa ko fi wutut. Mu ne ko lu ma fi amut yaa ma ko joxut. Mu ne ko Ibra Faal, mu ne ko Faal, mu ne ko fii kat foo fi yam yaa fi yamale sa bopp. Kooka sës rëkk ci Seex Ahmad Bamba, bàyyiwut benn diggante digganteem ak moom, di ko liggéeyal taa dëpp, di sàkku ngërëmam guddi ak bëccëg, lépp lu mu xam ne da koy jox ma nga ca loola. Kon kooko boo ko dee roy wala nga bokk ca ñoñam, war ngaa yor weneen melokaan wudut yombal ak Baay Faal. Ak Baay Faal yombut. Bis bii nag nga xamante ni moom lañ dëgmal, muy bisub 20 fani koor, bis la boo xaayante ni bis bu faw xela, ndax mooy giseeb Sëñ Tuubaa ba Cheikh Ibra Fall ca Mbàkke Kajoor. Waaye nag Sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye moom sëñ Munu Saa Fall moom Cheikh Ibra Fall moom la ko Yàlla baaxe, mu daan ko def ca Kawlax. Fonk bis bi lool nag, yemalewu ko dara, ndax moom moomee kat da caa am ndigal ca Sëriñ Fallu, ci li mag ñi wax, da caa am ndigal ci Sëriñ Fallu, ni ko Seex, mu ne ko Fall, mu ne ko ah, xam nga bis bee? Mu ne ko ah Mbàkke, ma ngi koy bëgg a xam de. Mu ne ko bis bi kat ab cër la, ku liggéeyal Yàlla nag ba Yàlla gërëm la, war ngaa am bis bu toll noonee. Kon nag kooka bu taxawalee bisum 20 fani koor daan ko defe ca Kawlax ba mujj tey àdduna bépp di ko def, war ngaa xam ne ñaan gu nangu la. Yàlla def fi xalifaam nag muy Sëriñ Fàllu Seexum Sëriñ Seex Fall Khady Gueye, ma ngay màggal bis ba ba tey ca Kawlax. Ñun ñii mooy suñu wasila, moom lañ yaakaar. Kon yaakaar naa yi bis boobee am na nun luñ ca xam. Du lépp nag dañ koy mën a wax, waaye am na ci loo xamante ni daan ko wax, waaye am na ci loo xam ne dañ ko nër. Ku mës a xam ni nuroo nga ka muy seet dem na ci yow di la laaj kooka mooy kan. Dégg naa am na dëkk bu mu dem di laaj, ñu ne ko ah, ki ngay seet day mi ngi fii, fii la dëkk. Mu fanaan ca dëkk ba ba xaaju guddi, dégg kañ ko wax ni moom lay seet muy xaral. Mu ne ah, ki may seet du kii, ki may seet dal ta nelaw, ki may seet du kii. Fajar ga la fa xëyee toppaat aw yoon. Mu ne ko mas nay xibaar ak njébbalam ba wax ni Yàlla ma ko moom moo ko ni Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe, tettal ko yoon wa ab murit di aw ba raw pexe marit, ba am ngërëm bari murit te doo turee di tex texi. Kooko mooy Cheikh Ibra Fall. Kera ba mu ñëwee dañ ni leen ku mokkal saaru Imran doon reer.
Reer bii doo ci reer. Cheikh naa kon waa njàngay lan? Ñu ne ko ah Fall, njàng day moo gis loo xam, loo gis xam ko. Naa kon xalaas nañ ma bàyyi ma liggéeyal sëñ Bamba. Kuy liggéeyal sëñ Bamba loo bëgg am ko. Daal di ne cas ndab li dem ñetteel bi asamaan taxaw ne ku ma mënta fekk fii doo reer. Nga xam ni kooka la mu indi nëbb na leen ko, te lan yaakaar ni yoru ko romb na leen. Mu ni mu tëdd guddi listixaar, ba mu xëyee ba tisbaar, Sëriñ Maxtaar Touré fa jaal leeram nga woon ko ay pexe. Maxtaar Touré nga yoori coor yenu ko jëm Mbàkke ko joor. Sëñ Bamba yónni ko ca buur, Cheikh Ibra topp cay fexe. Mu gis fa Sëriñ Adama Gueye, mu sànni mbiram daal di ca ngoy. Mu won ko Bamba mbër mu rëy, sëriñ ba naa ko foofu fexe. Cheikh Ibra Fall ay mbiram buñ ko dee wax fii bu suba du jeex. Ku ne ak na nga koy gisee, ku ne ak na nga koy waxee, ndax daa géeju, gis-gis yi daa géeju. Maa ngi dégg ci xisab sëñ Njaga Jóob ba naar ba ñëwee ni ko ah man day li ma jaaxal ci yow mooy dama gisul ngay julli ak ni julli màgge, gisuma ngay woor ak ni woor màgge. Cheikh Ibrahima ni ko ah naar, ah li ngay laaj naa la ci tontu. Mu ko ah wallaay la man boo ma tontoo ma jël. Mu ne ko man damaa gisut ku ma mat yilimaan. Naar bi ni ko ah wallaay lay loolu bari na fi. Mu ne ko ndax xam nga yilimaan? Mu ne ko wallaay la xam naa. Mu woo ci fere yi ni leen ànd leen ak naar bi dugg ci wana yi mu xool ba xam dana fa gis yilimaanam déet. Nee na mu ànd ak fere yi bi mu nee tëll yem ci sëñ mënu saafaal yuuxu ni cër yee wax ak man. Nee nañ mus ñoom mooy yàlla te duñ mooy yàlla ba keroog bu ñu war buftu bi. Mu del si ne ko wax bàyyi la am na fi mi ngi fi. Mu ne ko kooku ma kenn matut yilimaan. Ana naayib ba? Yilimaan day am naayib. Ni ko àndaatal ak moom mu xoolaat keneen ba xam dana gis ku mat yilimaan. Mu àndaat ak kooka duggaat ci biir wana wi ni tëll yem ci suñ Mortala Fall. Mu yuuxu ni kii li ma cër yi kii doon wax moom la ma cër yi di wax. Mu wëlbati ku ñëwaat mu ne ko ñaar matut yilimaan, wutal ku leen ko ñetteel. Ñu duggaat ci wana wi yem ci Sëñ Ablaay Fall Ndar. Mu yuuxu. Mu ñëw mu ne ko wallaay la fee ñëpp mat na yilimaan, ñëpp mat na yilimaan. Mu ne ko la ma amoon ba am ñu mat yilimaan duma ko bàyyi, loola ca lay sax.
Est-ce que
Kon koo koy Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall kenn du moom. Dama daan dégg ci mag ñu ni Cheikh Ibra mësta bëgg di jege ku baax ki, da daan bëgg saa su ne fu mu nekk rek da koy dànd lu mat 100 mètre wala 300 mètre. Moom loolu la daan bëgg. Moom da daan bëgg bu ñëw bu ko sëñ bi soxlaa, bu nu yëgloo mu dégg mu dugg ci noppam, dana dox lu sori door a àgg ci moom. Te dégg naa ci mag ñi ñu ni daa wax ni man kat na ngeen fexe ba bu leen ma yemale ci suuf, naa bu may denc nañu gas ba mu xóot lool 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 lool, ndax ku baax kat bëgguma ko féete, bëgguma ko féete kaw. Yooyu it ci lam daan bañ la ci digganteem ak ku baax ki, mësta bëgg koo jege ba mu ëpp, bu da ko daan dànd. Saa bu ndigal jotee mu ànd ak ñoñam ñëw ca moom. Loola noonee la daan doxalee, noonu la daan doxalee ay mbiram. Moom bëgg ko woon a jege ba mu ëpp, bëgg ko woon it maanaam tedd nga gi mu ko jox rek moo tax lu ci bari mu daan def noonu. Maa ngi doon dégg it ngay wax ni Lu tax tuddewu ko doom? Dégg naa mag ñi dañ daan wax Cheikh Ibra day lu tax tuddewut Sëñ Tuubaa doom? Mu ne doom ku judd ku jur gëdd mbaa nga yónni. Waaw, loolu laa wax. Doom ku jur gëdd mbaa nga yónni. Te man du ma woo Sëñ Bamba di ko yónni, du ma woo Sëñ Bamba di ko gëdd. Waaye nag ku jur doom gëdd mbaa nga yónni, nee na moom du ko def. Nee du gëdd du yónni, te ku jur doom yar. Waaye nee du duppee Sëñ Tuubaa doom mukk di ko yónni wala mu koy yar. Wooye ko turu tedd bi teg ca beneen dara, nee na moom xalaatu ko. Moom loolee nee na loolaa tax du ko tudde doom. Kooka nag ab gis-gisam nun dañ ciy xiyaas rek di nettali, waaye mënuñu koo jot, mënunoo xamit la mu làmb. Ndax digganteem ak Serigne Touba dafa nekk lu diggante bu yéeme. Cheikh Ibra digganteem ak Serigne Touba dafa nekk diggante bu yéeme. Ndax Cheikh Ibra jëmm la joo xamante ni suñ borom da ko yónni mu ñëw ngir bëgg a feeñal si Serigne Touba. Liggéey liggéey boobee ba mu àgg ba jot jaaji fi sunu borom, mu jox ko ndigalal feeñal ku baax ki, mu door a ànd ak moom nag ca liggéey boobee. Waaye xam nga ni ki nga xamante ni du faat waxtu, du nelaw guddi, ci naafile lay fanaan, jàng alxuraan suba ngoon, tagg Rasulullaay, teggil nit julleeg woor. Am na fu mu ko teg, waaye sëñ bi am na fu mu ko teg. Kon kooka ay mbiram kenn waru caa nekk sax di ko xiyaas. Cheikh Ibra Fall jëmm la joo xamante ni nun romb nan fooxe nan. Ñu ngi sant Yàlla nag di julli ci yonent bi ban Yàlla yonent bi Sëñ Tuubaa booleeg Cheikh Ibra Fall. War nañoo sant Yàlla bu baax, ndax yoonu murit mën naa yi reen yi mooy Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall mooy reen yi. Ay reen bu jógee ci garab nu muy def? Ay reen bu jógee ci garab nu muy def? Sama sang bu tedd ba daana wax ni Sëñ Seex Fall Xadi Géey da daan wax ni laxasaay bu jógee ca ndiggal borom, borom daa di màjjana. Te lu mas a jóge ci kër Sëñ Tubaa tàbbi ci kër Seera Fall da koy jëf ba mu mat. Moo tax kere ba sëñ mu demee te ñagee kër ga, sëñ Saaliw woolu ko mu ñëw, mu ne ko Muhammadu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko damaa bëgg tey jii ngeen dëppaat ca liggéey ba ñibbisi, wàcc ngeen. Mu ne ko ah Mbàkke, ñoo ngi tuub de, ñoo ngi jéggalu bu baax, waaye Cheikh Ibra mës a liggéey bay desewu des, ma bëgg rek Mbàkke nga ñaanal noonu àggale ji ko. Mu ne ko Muhammadu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko am ngeen ci ndigal. Keroog guddi googa dañ koo fanaanee gor ba dugg ci 7 kilomètre ci li sëñ Moussa Bassirou moom. Kon ñooñu ay royuwaay lañ. Ku leen Yàlla booleel lay sa jëf ak sa ndigal mooy del déglu ndigal tey jëfe ndigal, te ay tere bu la ci kenn fekk. Loolu moo di Baay Faal. Kon sëñ Pape, comme waxtu bi daa jege,
waaw, waaw,
nan ko tënk foofu. Ñaan ci doole siin Cheikh Fall Khady Gueye, moom mi nga xamante ni moom la Yàlla baaxee bis bii nga xamante ni mooy 20 fani koor, mu di ko liggéey Yàlla ba dem àjjana, bàyyee fi Serigne Fallou Cheikhum Serigne Cheikh Fall Khady Gueye mu jiite liggéey boobee, tey foo waxee ko fa ko bàyyee mu waajuram wàcce woon. Loolee ñoo ngay ñaanal Yàlla kartanal ko ci ak njabootu Serigne Cheikh Fall Khady Gueye gépp, defal leen ci doole ba fa ko seen bàyyi bàyyi woon ñu fa waxee ko. Yàlla na leen ko Yàlla yombalal te defal leen ko na leen gënal, te loola sëriñ bi mën na ko. Fédération bi waroon nañ cee mën a jóg bu yàgg a yàgg, ndax loola sax moo gënal sëriñ bi, ndax Baay Faal yëpp doon aw say, nekk benn, bokk benn bis bu ñuy siyaar, loola daa gën a yaatal yoon wi. Ndax tey jii sëñ bi boo ko soxlaa Mën nga ko fekk ci yeneen yitte, te buñ ko xasee ni taalibe yi ñëw nañ fi rek, yitte yu mu am da koy bàyyi ngir ñëw ci taalibe yi. Kon bu nu amoon benn pas-pas boo xamante ni muy doon benn bisub siyaar, ahlu Espagne gépp di Baay Faal yi am bis boo xamante ni dañ koy daje di ko def ab siyaar, maanaam loolu day nekk lu gënal sëriñ bi, ndax bu boobaa xamante gi dana gën a mën a yaatu, jàppalante gi dana gën a mën a yaatu, soññee bi dana gën a mën a yaatu. Waaye daayira yi ni mu baree, maanaam ci ay Baay Faal yu nekk ci dëkk bi, te ñu ci bari, maanaam boo leen dee soññ ci liggéey bi yoon wi, maanaam dañ koy xaw a deniirlu. Ñooñu it danaa ci wax, ndax boo nee Baay Faal nga te yaakaar Cheikh Ibra Fall, man damay jàpp ni foo dégg ñu ni Cheikh Ibra Fall dañ ko fay wooteel, war ngaa mën a bàyyi sa yitte yëpp dem ca woote boobee, bu dee Baay Faal nga. Te it nit ñi lu nu jàpp bu bisub Xelkom teewee, ñu ni sëñ Modou Aminta kat woote na, nee na bis sàngam nan daje Xelkom, ñëppay takk seeni laxasaay dem Xelkom. Waaw, lu tax bu nekkee ci dëkk bii ñu fi def daay def Cheikh Ibra Fall, nit ñi duñ teew? Tey jii boo gisee Palma gi, li fi nekk ci Baay Faal bari na lool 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 lool, xajuñ ci dara. Lu ñu song war nañ koo man, mais du ñëppay daje. Te nga ni ab Baay Faal nga. Dama daan dëgg sama sang ba ni aw yoon boo demee ba doyatu la, da ngay dem ci weneen yoon, ngir yi bari na. Waaye nag bul dugg ci aw yoon ba pare yaakaar ko te doo ca jariñu. Ñàkk caa jariñu mooy lan? Doon ab Baay Faal te doo doxe jëfi yoon wi. Ab Baay Faal daa war a doxe jëfi yoon wi. Li yoon wi bëgg, loola la war a doxe. Waaye mbir boo demee ba doyatu la, wallaahi kenn forcé wu la ci. Yaa ni aslamtu nafsi, yow laa yaakaar àdduna ak àllaaxira, jox naa la saa bopp. Bopp boo ko daggee ci nit, lu ciy des? La ciy des doon njariñ. Kon nag loolu boo ko defee, yow nga ni ab taalibe Baay Faal nga, ñuy am ab daayira ca dëkk ba ak dëkk ba fu mu mën a nekk, yow war nga saa bu daayira ba jotee nga jël sa 5 euros wala sa loo yor wala boo yorul dara dem naan ca kafe ga. Siyaarante gaay, saafoonte ñoom, ñibbi ca sa kër. Waaye ab Baay Faal daa rek yor sa kurus tekk sa biir kër, ah, yaataloo yoon wi. Kon nañ leen xam ak Baay Faal li mu doon te góorgóorlu, te xam ni lu nu am jafe na. Ku am lu jafe na, da nga koy téye sa fukki loxo, bañ ko yemaleeg dara. Fédération bi, dëkk boo leen mën a tàbbi ak ku mën a dégg suñ kàddu, nan ci taxaw te fonk ko te wutal ko ay njiit. Bu siyaar jotee nu ñun ñëpp nu àndandoo joxante bis ba ñuy daje ci kër sëñ Seex Jëmb, dong yëpp daje fa ak fu nit mën a nekk ci Espagne. Buñ ko joxee Sénégal, ñëpp danañ fa daje comme ni ñuy fédération Sëñ Tuubaa bi, noonu la ñuy dajaloo kër mag moom. Bu ñëpp daje, ñu dajale seeni addiya dem jox ko sëñ Seex. Kon nag nun lu tax loolu mënuñu ko? Nan xam li nu am mooy lan. Ak Baay Faal day jàngale aw yoon, waaye kenn du ko jàngalu yoon. Ak Baay Faal poète la war a doon, daa war a di jàngale, waaye kenn du ko jàngal. Waaye day am loo xamante ni nag boo ko doonee, ñëpp yaakaar la ca loola te doxewoo ko, day mel ni loola lañ nga koo jiiñ doonoo ko. Kon Baay Faal daa war a xam boppam. Nañ leen góorgóorlu ci fédération bi te ànd te doon aw say, tey déglu ndigal. Saa bu ndigal jotee, nan ca man, bu nu ca kenn man, nu boole lanu am ak lanu yor joxe, joxeale suñu temps. Jërë ngeen jëf. Ñoo ngi siyaar mbokki taalibe yépp, di siyaar mbokki Baay Faal yi, di siyaar sëñ Baay Bada, di siyaar suñ jëwriñ jooju nga xamante ni, sëñ Amdi Fall, nga xamante ni mooy suñ yaakaar yi teeg ëllëg. Noo ngi ñaan mu yàgg fi. Ku tudd sëñ Amdi, tudd nga dongo yépp. Boo ko dee lim doo fi jóge. Waaye noo ngi siyaar képp koo xamante nii rek, sax nga ci Cheikh Ibra rek, noo ngi lay siyaar, di la ñaanal nga yàgg fi te Yàlla jox la ak wér, ba sa yoonu maam bi loo ci bëgg a liggéey, nga liggéey ci lu kawe suñ jot. Waaw, di siyaaraale sëñ Cheikh Ndiaye, moom it wax dëgg Yàlla, mi ngi ciy dox, mi ngi ciy wax, jox na ko temps. Wax dëgg Yàlla, lu man lu ne mi ngi ko ciy def, waaye nag lépp boppam la koy def ndax yoonu maamam. Kon noo ngi siyaar Soxna Mbenn Fall, ah moom yoonu maamama, soxna Ndey Njaay yoonu maamama, lu ci waay jëf rek sa bopp dong nga ko jëfal. Kon noo ngi leen ciy siyaar bu baax, ñoom ñi nga xay deret Cheikh Ibra lan di suñuy sang, noo ngi leen ciy siyaar di leen ñaanal ñu yàgg fi te wér, te Yàlla kartanal leen ba lu nu bëgg a liggéey ci seen yoon maam nu liggéey ci lu kawe seen jot. Jërë ngeen jëf, ñoo ngi siyaar ñëpp.
Fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall borom baax, la ilaha illallah, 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 la ilaha